Aoudu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ndokkeel ñëpp, di leen balax bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Alquranul Karim Zikr wa Shifa. Tey ñu ak yéen ci beneen buntu firi gént, comme niñ ko baaxoo di def ci seen chaîne bi. Di leen ñaan ngeen abonné, partagé, di ñaan itam, comme ni ñu ko waxee, ku am laaj seet ko ci page bi, soo ko gisee baax na, soo ko gisul nga envoyé message vocal ci numéro WhatsApp bi. Boo envoyé nga taaxirlu te bañ di woote, bañ a bind encore. Ñu ngi ñaan loolu, ñu ngi ciy dimbali, dañu yombalal liggéey bi daal. Ku envoyé rek xaar ma te bañ a defaat beneen signe wala bañ a wàccewaat vocal bi tant que deful 48 heures. Tey ñu ak yéen ci buntu am solo, mu dellu ci gént gis ki nga xam ne moom ngay bëgganteel. Laaj la boo xam ne defoon nañ ci benn vidéo, waaye def naa ne soxal na nit ñi lool lool lool, waaye noonu la ci Yàlla moo bind doomu aadama, ci dund la bokk. Gént di gis ki ngay bëgganteel, defoon nañ ci vidéo première partie, dinaa ñëw ci deuxième partie bi. Li may njëkkee wax mooy ki nga xam ne da ngay gént ki ngay bëgganteel, moo xam ku góor moo xam ku jigéen, yéen ñaar yéen a ko bokk. Ki nga xam ne moom nga bëgg, nga gént di wax ak moom te fekk mi ngi fi sori, dafa tukki voyage yi, dëkk yi ngeen nekk am distance bu sore sore sore, nga gént di wax ak moom téléphone, wala nga gént toog ak moom, wala mu gént mel dafa ñëw ngeen di gisee ci gént. Ku ko gis da ngay kontaan, waaye gént gi baaxul. Lan lay firi? Ay jafe-jafe ak i xat-xat yu metti ci sa wàll yow, waaye amul benn nag relation ak seen diggante. Maanaam danay firi ay xat-xat ak i jafe-jafe ci yow. Bu fekkee ne da nga ko gént, kooku fi mu dëkk yéen a bokk benn dëkk, soriwu la, nga gént gis ko, mooy aksu lee. Su boobaa loolu dafay nekk nu mu tudd sax, dafay fi nekk, dafay firi di wane bëggeel ak cofeel koo xam ne am na seen diggante yéen ñaar. Kooku moom baax na. Maanaam gént ki la sori, nga gént mu ñëw di wax ak yow, wala ngeen wax téléphone, wala ngeen gisante, baaxul. Waaye ki nga xam ne dafa laa jege, sorewu leen, yéen a bëgg nekk dëkk bi, lépp yéen a ko bokk, nga gént gis ko ci gént, kon baax na. Kooku gént bu baax a baax a baax la. Gént gis ki ngay bëgganteel mu ñëw ci sa kër, moo xam ku góor moo xam ku jigéen. Ci képp koo xam ne gént nga gis ki ngay bëgganteel mu ñëw ci sa kër, rawatina jigéen, nga gént gis ko ci seen kër, dalil ala zawaaj, daan lay fi di bokk na ci tegtal yi wane sëy balaa yàgg incha Allah, te mën naa nekk sa diggante ak moom. Ci gént lan la wan daal ki ngay bëgganteel nga gis ko mu ñëw sa kër. Waxoon nañ ci ba rawatina bi ci gën a baax nga gis famille ci seen biir kër, kooku dalil waa dex dafay firi sëy incha Allah ci seen diggante, dëppoo dana ci am, kooku moom baax na. Balaa ñuy yeggale, ñu ngi leen di présenté waat bu saafara yi. Defe naa wan nañ leen ko, wanat leen ko. Kii bouteille saafara la bu baax lool ci wàllu cat làmmiñ ak liggéey ak lépp loo xam dafa jege rab ak seytaane wala feebar yi nga xam ne ñoom ñoo ko indi. Incha Allah boo ko dee jëfandikoo, Yàlla mën na la musal bu soobee Yàlla ci diir bu gàtt. Ku ko ci soxla mën nga jokkoo na ci numéro bi. Kii waxati nañ ko, waxati nañ ko, waxati ko. Kii butéelu saafara la boo xam ne saafara bu amul morom ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg, ci wàllu bayre, ci wàllu jëkkër incha Allah wala soxna. Ku ko soxla mën nga jokkoo ñu ci numéro bi. Jigéen nag boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy, laaj bu répété wu la, nga gént gis koo xam ne da ngeen bëggante woon la avant ngay am jëkkër, nga gént gis ko ci sa biir kër, kooku baaxul. Dafay firi ay jafe-jafe ak i xat-xat ak réeroo ak sa borom kër, maanaam yëngu-yëngu ci sa sëy la, kooku baaxul. Jigéen bu nekk ci néegu sëy, gént gis koo xam ne da nga nekkoon ak moom avant ngay sëy, nga gént gis ko seen kër, laaj bi li ma ci jot bari na lool, waaye jàppal ne foo ko gisee baaxul, sàkkal sarax te xam ne yëngu-yëngu ci sëy lay firi, baaxul. Koo xam ne da ngeen a nekkoon ba tàggoo am, nga am borom kër mu amaat kii, ngeen bari lu ngeen di nga bari loo koy gis ci sa gént lu baree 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 bare, dafay répété wu ci lu baree bare. Li ngay jàpp, bu fekkee mbëggeel gi dox na ci seen diggante yéen ñaar, wóor na la ne bëgg nga ko, mu wóor la ne yow bëgg nga ko, wóor na la ne bëgg nga ko, moom mu wóor na la ne bëgg nga ko, kooku baax na lool, da lay firi xéewal ak yomb-yomb ak jafe-jafe yuy jeex. Waaye bu dee wóor na la yow yaa ko bëgg, moom bëggul, wala mu wóor na la moom moo la bëgg te yow bëggoo ko, kooku baaxul, dafay firi ay coono ak i xat-xat ci dund ak i jafe-jafe ak i njàqare, baaxul. Maanaam bu fekkee mbëggeel gi yéen ñaar ñëpp am na, baax na, bu dee dafa féetee benn boor, baaxul. Ñenn ñi sax wax nañ ne ci borom ñiy firi gi neen loolu moom du gént, dañ ne du gént, al aqlul baatil la, maanaam c'est psychologique, maanaam nit ki koo xam ne danga ko bëgg bëggeel ko ëpp te bëggu la, mu bari lu muy feeñ ci say gént, loolu lay firi, wala ngay bari loo koy xalaat, loolu dana koy faral di firi. Ñaari wax yooyu moo ci am. Gént nag réeroo, maanaam am ak problème, wala ki ngay bëgganteel ngeen am problème bu rëy rëy rëy, nga gént ko ci gént, kooku ni ñu ko waxoon ci buntu bële baaxul, dana firi ay xat-xat ak jafe-jafe, wa illaa dana firi Tàqali ko wala woroo seen diggante yéen ñaar baaxul. Da nga gént mu mer wala nga mer wala ngeen xuloo, baaxul. Da nga gént gis ngay bëgganteel mu jàkkaarloo yow di la xool, waxul waxoo, waaye mi ngi muuñ, mi ngi ree, nga gént gis ko, kooku baax na. Zawal humum wal ahzan, maanaam njàqare ak jaaxle yu nekkoon ci yow mooy dañ. Bu fekkee ne contraire bi moo am, maanaam da nga gis mu lay xool waaye kanam gi dafa ñëgg ba ñemewoo ko, safaanu lee la, boobaa ay jafe-jafe ak xar-xar ak njàqare la, te mën na am réeroo wala tàqalikoo dana am seen diggante. Bu ko defee, def naa lii leer na naññ ci laaj doon ñëw ci gént gis koy bëgganteel. Ñu ñaan leen abonné te partagé. Ñu ngi ñëw ak beneen vidéo suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.